Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Samsul Huda, ñoo ngi leen di nuyu ci seen tur yéen ñépp. Delloo si te nañ ci silsila bi nga xam ni moom lañ tuddee addawalatul mbakkiyu fi Sénégal bayna xaqiqati wal xiyal, ci seen nguur gu yàgg googu nga xam ni toll na ci 117 ñuy dox ci lool yi. Ginnaaw bu ñu jeexalee li fi sëriñ bi samp ba jóge fi, ñu bëgg a nettali ñi ko wuutu seenu doxalin, mooy doomi boppam yi seenu doxalin. Waxoon nañu ginnaaw ba yëf yi jàllee ba ñu seet ko war a falu, ba la ëpp ca seex ya dal di fal ki xam ne mooy doom ji, muy taaw bi, ñëpp dal di jébbalu ci moom. Ba ñu jébbaloo ci ñoom nag, ñu jébbalu ci moom, jaayante, mu créé ay tooli àllarba, maanaam digal leen mboolem seex yi ku ci ne dëkk ba nga nekk, mu sant la ne nag nawet bu jot na nga bay ab tool di ca woo saw nit ñu cay bay àllarba. Loolooy tooli àllarba ci lu tolloog 300 seex yoo xam ne yépp jaayante nañu moom, mu leen di bayloo tooli àllarba, ñu di ko ko bayal, bu ñoree ñuy jël ko jaay ko, jox, jël xaalis bi jox ko ko. Buñ ko ko joxee nag, mu jël ko nag dal di koy yor. Ci la tàmbali woon sax lii nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne mooy jumaa jooji yi, ci la ko tàmbalee woon di def tooli àllarba. Waaye bala ñuy dugg ci loolu sax, moom ci at moomu nga xam ni moom la taawam bi toog te kilifa gi génne àddina, dafa yemoo woon nag deuxième guerre mondiale, muy mbir yu métte métte métti, mu ànd ak crise mu metti, waaye teewul la crise bay metti metti ak xiif bi, teewul mu digal seex yi daal forcé rek ñu bayal ko ay tool yi àllarba, muy mu war ci ñoom, mu digal ñu ko digal ñu di ko def te sañuñu ko bañ. Moom noonu la leen doon noggutoo ngir ñu koy bayal di ko jox. Ñu wéy ci loolu, seex yi wéy di ko bayal tool yi àllarbaam yooyu yi. Wéy nañ ca sax lu yàgg, sax nañ ca di bay tooli àllarba yi ba lu tolloog 8 at sax nañ ko di ko ko bayal, mooy jël xaalis boobu di ko denc ba ci juróom-ñaar, juróom-ñeenteelu at ba ca law doog a taxawal nag ñii dafay taxawal jumaa, dafay taxawal jumaa pour tabax, mooy seen jumaa ju rëy jooji, ju mag jooji. Waaye ci biir loolu nag mu ànd ak lu lépp ñi mu waxaloon pour ñu war koo tabaxal liggéey bi, muy tubaab yi, ñu ni ko nag il faut que dañuy jëlee raay bi ci njaareem, indi saxaar gi pour ñu mën a indi matériel bi. Waaw, pour ñu mën a indi matériel bi war a mën a tabax jumaa ji noonu. Waaye nag ñu d'accord ci loolu, mun ko nag, waaye nag forcé raay bi il faut que dañ koy gas, te ay machine ñoo koy gas, te it machine yi dañ koy luyee. Biñ ko ko waxee nag loolu, xaalis biñ ko laaj bari na, mu ni leen am naa ay nit yu ko mën a gas. Waaw, Ginnaaw moom nee na am naa ay nit yu ko mën a gas. Tubaab yi ni ko loolu mënta nekk, mu ni ko yéen kay jox leen ma ndigal, am naa ay nit yu ko mën a gas te dinañ ko gas ba mu egsi. Waaw, ndax moom loolu la wax, ndax jàpp na leen ay prisonniers yoo xam ni ay jaamam lañu, yoo xam ni daal, waaye nag ñoom ñoo ko nangu, ñoom ñoo ko nangu ndax ñoo joxe seen bopp. Waaye li dee ci at moomu ci gasum raay bi kenn xamul li mu toll ci diggante Tuubaa ak Njaareem ci gasum raay mi bari nañu baree bare bari ñu dee ci gas moomu, ndax gas ma dafa metti. Teewul nag gas nañ ko ba indi ko, waaye nag atum gas raay ba li dee kenn xamul ni mu toll. Bi ko tubaab bi waxee loolu nag ci la woo seexam yi jox leen ndigal ni leen nag dañu war a gas raay bi Njaareem ba Tuubaa ñu indi ko, te xaalis bi ñuy laaj dafa bare te yoruñu ko, te nag ginnaaw ndigal murit ndigal lay wéyee, na ngeen gàddu seeni matériel ak seeni peel ngeen dem ci tubaab bi, bu ngeen xëyee mu wax leen ngeen tàmbalee gas. Waaw, ngeen gas ko ba mu egsi, mu digal seex yi yépp ngir ñu woo seeni ñi leen topp ak seeni donga ngir ñu tàmbalee gas raay boobu yi. Moom taaw bi bokk na ci jaam googi nga xam ni saxal na leen ko ñu def ko moom. Moom mooy taaw boobu yi nga xam ne digal na leen ko, mooy wàllu njaamam googi nga xam ne lu demee ni di leen bayloo tool àllarba ak gasloo leen raay boobu nga xam ne li fi faatu kenn xamut ni mu toll. Kon xam naa ni dañuy bañ audio yi gudd, waaye ñu dégg ci ni nit ki rek luñ ko tegoo, luñ ko teg rek tem nangu ko, loolu moom wax dëgg Yàlla yeyoo na ko, parce que moo nangoo joxe boppam. Waaye nag joxe gim joxe seen bopp du seen coobare, ndax lañ leen dig moo rëy, te liñ leen dig wóor na ma ni loola ña leen ko dig amuñu ko. Waaye kenn koo ci jàkkaarloog moom ni ko nag lii ñu la dig ay nax la, mu attan caa rey boppam, ba moo leen yóbbee seen njaam googi di bay ay tooli àllarba ak mu leen di gasloo ab raay boo xam ni ay machine ko war na gas, waaye nag ñu nangu ko mu teg leen ko ñu koy jaamu di ko ko gasal. Moom kilifa googi wóotu woon baayam, te la tax ñu ko ko doon gasal ngir jëmmi baayam moo tax ak barke ba mu leen dig moo tax ñu ko ko doon bayal, di ko bayal toolu àllarba ak di gas raay boobu ba ñu bari faatu nañ ci gasum raay boobu yi. Xam naa ni dañ koy yemale fii ba beneen yoon ñu ñëw di àggale gasum raay ba ak la ca xew ak ginnaaw ba ci liggéey boobu yi nga xam ni tàmbali woon na ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.